Rasoul, Bio Rasoul di produit boo xamante ni bii andil nañu leen ko fii ci diwaanu Sénégal, tuddee ko dooley góor. Yow mi soxla kàttan ci sa wàllu sëy, composé ko ak sunu ay gàncaxu réew lu ci mel ni xorompole, pitikola, jinjeer ak yeneen juróom-ñaari gàncax yoo xamante ni bii benn bu ci nekk bokkul ak moroomam, du def benn effet secondaire, te lépp suñu gàncaxu réew la, amul lenn lu ñu jéggaani bitim réew. Foo mën a nekk ci biir Sénégal, gaawal nga contacter ñu, ñu defal la livraison à domicile. Ndax li ngeen bëgg xamu leen woon fu ngeen ko mën a wuti jee, ki leen ko andil mooy Bio Rasoul, produit bu naturel. Suñu représentant bu nekk Gambie, mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché. Am nañu représentant bu nekk Mauritanie, mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché. Fii ci Sénégal nag am nañu représentant fii ci Ndakaaru, muy waa King Cosmétique. Bu ngeen bëggee jokkoo ak waa Bio Rasoul, mën ngeen ñu woo ci 78 177 38 38. Bio Rasoul, c'est la solution des hommes.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum yéen ñi seetaan. Man Dado Diallo maa ñëwaat seen émission Chez vous, ànd si waa Nataal TV. Tey nag duma si wéet parce que dama ñëw ba Golf Cité Douane, kër Adja Dieynaba Fall, ñëw seet si benn rappeur bu ñu naan Roots Boy. Dañuy bàyyi Roots Boy nag mu présenté wu ba pare.
Yee, salaamaaleykum waa Nataal TV. Donc maa ngi leen di ziar yéen yëpp, di nuyu tamit aussi sama staff waa United Brothers Galsen, di nuyu waa Géejawaay yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama yaay Adja Dieynaba Fall foofu si États-Unis. Xam naa ne jamono ji mu ngi may seetaan quand même. Donc di am di leen remercier tamit seen teewaay fii, ñëw tey di ma seet si fii si Golf.
Ok, merci. Lan moo indi turu Roots Boy?
Yeah, Roots Boy nag, non, yaa ngi wax lu yàgg quoi, parce que sama benn grand la woon bi nga xam ne dafa nekkoon suñu kër. Donc toujours su ma defoon dara rek, mu ne ma: "Yow Root Boy nga quoi", parce que grand bi foofu loolu rek la ma doon woowee. Après bi ma demee ba màgg nekk ci RAP bi, après sama xel ci la ñëw ci loolu noonu, ma ne pourquoi pas, au lieu que Root Boy, ma tuddee sama bopp Roots Boy, yeah.
Kon daal mun nañ la ne tur bi daal foofu la jógee.
Foofu la bàyyeekoo, ndaxte grand boobu moom sama grand la woon, te ndeysaan mu bëggoon ma torop, nekkoon yàggoon nekk nag suñu kër, demoon ba ma ràññee ko ci biir kër gi, donc di ko jàpp benn grand frère. Donc moo bi nag après tout c'est ma.
Am na ñoo xam ne mën nañ ne xamuñu la, te à travers ça bëgg nañoo xam kat mooy Roots Boy. Tey ku ñëwoon di la laajte lan mooy sa identité, kan mooy Roots Boy exactement?
Yeah, Roots Boy nag benn jeune artiste rappeur la, donc bu démarré hip hop fale ci Mbour. Donc école Sanc bu Mbour. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku bi may tàmbali di rap, sama waa classe, su ma raboon nii, booy dañuy kontaan, dañuy bëgg, ñu ne ma: "Mais est-ce que yow xam nga ne yow mën nga nekk rappeur?" Donc loolu Mbour la woon, ndeysaan. Donc tey kooku noonu moo màgg tey nekk ci écran yi.
Ok, mun nañoo xam tamit lan moo la inspiré nga dugg si, lan moo tax exact nga tànn si rap kese ñëw dugg si?
Waaw, hip hop nag bi ma koy déglu, dafa ma première fois bi ma ko dégloo daf ma touché, parce que dama wax ne nii lii benn message la quoi. Message bi nga xam ne mën nga ko véhiculer mu dem partout dans le monde, ndaxte rappeurs yi soo déggee lu ñuy wax dafa am solo. Moo tax man toujours dama koy wax, ku tayal a xalaat du déglu rappeurs yi. Yee, ku tayal a xalaat du déglu rappeurs yi. Bi ma déggee message boobu noonu, ma ne lii nag c'est le moment, donc ma fas ci jom nekk ci lii, ndaxte am na li nekk ci man te dama bëgg lancer loolu noonu, monde entier sax dégg ma. Moo taxoon ma gën ci sawar.
Kon daal suñ la déggee daal, message boobu daal moom moo la gën a poussé daal nga dugg si musique bi.
Yee, gis nga noonu la fa demee.
Mën nañoo xam lan mooy say projet?
Waaw, samay projet nag, comme ni ma koy waxee rek, samay projet moom, waaw, su ma toogoon fii ba suba sax mënuma ko wax. Sama projet mu ngi démarré ci United Brothers Galsen, ndaxte dafa am ay nit yi nga xam ne ñi ko ŋànk, nit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo bokk ci man, saa su ne man ak ñoom la, xam nga. Donc projet boobu noonu mu ngi démarré ci United, yeneen ak yeneen nag ñu ngi ci yoon bi di ñëw.
Mën nañu xam sa premier concert fan nga ko defee?
Waaw, sama premier concert maa ngi ko defee Casamance.
Casamance. Journée boobu lan nga yëg Ba nga njëkkee taxaw tee micro, gis public bu toll noonu ñëw wuy si la, lan nga sentir?
C'est concert boobu noonu, premier concert bi, ça veut dire que ne xëyut woon rek sotti quoi. Dafa metti woon. May ànd ak sama benn xarit, mu ngi tudd Vilk number 55 laa koy tuddee, mu ngi foofu ci Casamance. Bi mu première fois bu ma déggee, mën naa wax ko ne Casamance moo ma njëkk a accepté. Donc bu ma déggee, mu ne ma: "Pourquoi pas booy ñu def fii benn concert?" Ma ne ko: "Waaw, ñu def concert." Ñu ngi démarré rek, ñu def concert. Bu ne mu noonu nañ def. Ma ne ko ok. Bi ñu defee concert bi, premier concert bi doxul. Doxul quoi. Premier concert bi, après ñu am ay difficultés ci wàllu matériel, parce que matériel fu ñu ko doon jël si, dafa amoon kenn ki nga xam ne da koo jëloon engagé pour benn événement am quoi. Donc noonu kooku faw ñu toog xaar ko ba heure bi jot pour ñu mën ko libérer, pour ñu ñëw def concert bi balaa muy pare ci événement bi. Affaire bi guddi quoi, xam nga li ma la wax. Donc heure bu ñu joxoon nit ñi pour ñu def concert bi, fekk heure boobu noonu passé. Bu ñuy ñëw, fekk gars yi ko ne, gars yi jàpp nañ ko ne événement bi du am. Après nag ma def lu tout, insister ba ñu def événement bi. Mais événement bi après am ñi nga xam ne ay boy yi nga xam ne gëmoon neen ma trop, ndaxte newoon neen ma: "Rude Boy, même ça bu nekkoon ba 5 heures du matin ñun dañuy xaar." Donc nag ma ñëw fekk boy yu ndaw yooyu noonu, ma ñëw ak boy yu ndaw yooyu ñu def concert bi, xale yu ndaw ndeysaan, ñu def concert bi. Maa ngi fàttali ko sax, bu ñu demee ba ci biir amoon neen ay problème, yeneen problème. Mais amoon na benn xale bu ndaw bu yore woon xaalis, moom moo génnee xaalis bi lijjanti problème boobu. Donc billahi, gàllankoor sur gàllankoor, mais alhamdulillah, tey événement bi nekk na événement Casamance ñëpp yee.
Kon ñu gis ne buñ dégloo li nga kon ça veut dire que am na ñu taxaw sa ginnaaw, bàyyi ñu la fenn.
Ndeysaan, ñoo tax ma jàpp ba léegi te xalaatuma bàyyi. Ñoom ñooy, ñoom lay xalaat chaque jour, beneen énergie bu gën a kawe nekkaat ci sama xol pour jëm ci kanam, ndaxte ñooñu dañoo bokk ci man. Man bi man yoruma dara li nga xam ne tamit dañ ma koy toppee, mais gis naa ko ne tey man Rude Boy dama démarrer rek, booy yépp ànd ak man. Tey su may def événement, da ngay foog ne benn buuba buy def concert, ndaxte da ngay gis booy yëpp takku génn ci mbedd mi di organiser, di taxaw. Man maa ngi tëdd kër ga, defuma dara. Donc loolu ku mu mayul jom doo mos a am jom quoi ci li ngay def.
Ainsi da nga signé contrat wala yaa ngi si benn label wala nu mu wala ainsi da defoo, da nga ñëw rek lii? Ainsi yaa ngi si benn label wala da nga signé contrat en ce moment?
Yeah, maa ngi si benn studio d'abord di job, parce que jamono ji dafa am ñeneen ñu bëri yi nga xam ne ay label yu bëri yi nga xam ne ñu ngi may woo. Mais daal gis naa ko ne tamit fi ma nekk d'abord ñu ngi may montrer ko ne bëgg nañ liggéey ak yow. Mais nag am na ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi may woo gauche droite pour ma ñëw signer ci seen label yi, yeah.
Mën nañoo xam sa relation ak Adja Dieynaba Fall moom ngay tudd, parce que gis nañ si dès le début wax nga si moom. Ñu bëggoon xam yéen ñaar seen relation, ban relation ngay partage ak moom.
C'est kooku nag sama yaay la quoi. Kooku dina ma wax lu nekk ci àdduna, dina ma yuuxu, dina ma def lu nekk, mais daf may wax ne dama jublu pour nga baax, ndaxte yow man maa la jur, mu jàpp biir bi, maa la jur, sama doom nga, si man nga bokk, kenn mënul ñu jaxase asi àdduna, ndaxte man Yàlla moo ma boole ak yow, du keneen. Donc kooku bëtu yaay rek laa koy xoolee. Suñu relation nag dafa amoon fi ñu tase woon. Donc mu am bët yi ma xool, ma xam ne kii Yàlla moo ma boole ak man, te kii dafay bokk ci sama life. Ñu am lu ñu waxtaan, mu ne ma yéegal ci sama oto, ñu dem sama kër. Bu ma indee ba këram, ma nekk fii ñuy waxtaan, ma ne ko man nag élève la, damay jàng, mais dama ñëw fii rek juste pour Pour am li may lijjanti di, parce que rappeur la en même temps, parce que xam nga rek fi ma doon jàngee fale si Saalum Koungheul. Donc da ngay ñëw fii préparer bu par exemple école yi bu tijjee, affaire yooyu noonu, nga dem, xam nga, yóbbaale say son, affaire yooyu noonu, yaa ngi comprendre. Donc mu ne ma waaw, am benn problème. Ci la ma jël def ma ci këram di ma dimbale ci lépp ba ma génneel ko benn son. Donc son bi ñu bëri ci lañ ma sax gën a ràññee. Bi ma ko génnelee son bi, bu ma ko joxee son bi, bu mu ko dégloo, daf ma xoolaat, mu ne ma donc yow lii mu ngi yoon ci yow. Mu ne après ci la ma xool ba mu yàgg, mu ne keroog laa dégg kàddu boobu sax, mu ne nit moo lëndëm. Yaa ngi comprendre? Mu ne ndekete nit moo lëndëm ci li ma wax ci moom. Ci la ma boole ak sama xarit boobu noonu Sidi Diop. Man ak moom ñu bokk benn chambre. Ñu nekkoon fii, mu ñuy jàppale ci lu nekk. Wax dëgg Yàlla, bu dem ba benn moment, kenn ku ne si ñun nag mu jox ko néeg fi muy nekk. Donc mère Dieynaba Fall, man naa wax si moom fii ba ginnaaw suba, du ma jeexal ci ay mbiram, ndaxte nit ku baax la, waaw.
Bëgg nañoo xam tamit lan nga gën a dund ci musique loo xam ne neex na la.
Waaw, li ma dund ci musique li nga xam ne neex na ma, dafa bi may démarrer di dox, di dem concert, di dem di jouer, public bi di nangu. Bi ma nekkee Saalum, Casamance, public bi di nangu, mais public bi suñuy apprécier, su may ñibbisi damay jooy, parce que damay wax ne man non, du fii rek, visé naa feneen ci beneen monde, ngeen toog gis ma feneen ak feneen. Donc nag fierté bi tey su ma demee ba toog ñu may gis ci ay ngandim concert, ñu may gis ci plateau yi, ci télé yi, donc loolu mbégte lay doon ci man quoi, yeah.
Mais tamit gis nañ ne képp ku mës a dund lu neex, am nga tamit loo dund loo xam ne neexul. Est-ce que mën nga ñu see may li nga xam ne li mës nga ko dund ci musique loo xam ne neexu la, te boo ko fàttalikoo da ngay am envie bàyyi, mais quand même am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xam ne ñoom ñoo lay dooleel?
Ok, posé nga nag li nga xam ne aussi su ma koy répondre ci ay kii yu bëri lay wax quoi, parce que musique dafa metti, yoon bi metti na trop quoi, mais jàmbaar rek moo ko mën a tekku quoi, borom xolu gaynde rek moo ko mën a engagé, parce que lu ne mu ngi ci yoon bi. Ay nit ñu lay apprécier, di la encourager, bugg ñu nga jëm ci kanam, noonu la ñeneen di taxawee ay barrières pour nga yegg ci suuf. Ak tamit daf lay xañ lu bëri quoi. Ñëpp xam nañ ne dundu famille dafa neex, ok, mais imposé na ma man ma woon samay ginnaaw samay waajur des années pour gis leen sax du yomb ci man. Donc loolu lu metti la. Deuxièmement, ay nit dañ lay xeex ci suuf, mais yow da ngay dund maa ngi ci jàmm ci kaw, te gars yi duñu sib loolu fekkee yaa ngi souffrir ci suuf. Doonuma dara, mais moo tax tamit ci sama biir son dégg nga maa ngi wax ne pourquoi ma cool sama side, ñu may xeex depuis tout temps lañ ma fixé bët di ma guerre, dañ lay siiñ bro kaf tracé tomb xaar nga romb dóor la bomb. Yooyu am na fii, maa ngi koy dund ci lu metti nag te kenn yëgu ko, mais chaque jour soo ma gisee man damay fësal ko ne maa ngi si jàmm. Am na benn bés complot yee bugg a stoppé sama life, yee agressé ma. Am na 3 mois yi nga xam ne tëdd naa, mënuma dara, lu diis mënuma ko yëkkati, te kenn xamu ko ci man, mënuma def dara, te blessure boobu mu ngi ci sama yaram. Ma xam ne lii yëpp hip hop moo ma ko teg, mais su ma gestoo gis ñi nga xam ne dañoo gëm Rude Boy, su ma defee benn vidéo ñu partagé ko partout, ay xale yi ndaw ñi nga xam ne sax Seen waajur xamuñu ma woon sax, mais ñoom forcé neen seen waajur ba seen waajur xam ma. Ñooñu dañ may may courage bi nga xam ne loolu yëpp dama koy fàtte. Yee.
Tamit dégg nañ sa wax nga ne dund nga benn agression, te ñooñu lu leer ba leer ñoo xam ne xam nañ la, ñoom ñoo la ko def. Mais yow, est-ce que xam nga exactement ñan la? Est-ce que ba mu amee porté nga plainte, dem nga ci yoon, wala dangaa kuul sa kuul kon ni nga ko waxee son bi?
Yee, xam nga rek ay porter plainte, man gannaaw rek Yàlla aar na ma ba ma mucc ci jàmm ak ci salaam ci loolu noonu, ci pexe yooyu. Donc damay gën a sant Yàlla. Waaw, damay gën a sant Yàlla parce que nit ki mën na la yéene dara, Yàlla bu ci àndul du sotti. Waaw, porté wu ma daal plainte, mais ñoom xam neen, xam naa tey lu ñu soxla woon ci man amuñu ko. Tey ñu ngi tey seen ñu ngi may gis yeneen ak yeneen, ñu ngi daje ma sib lépp, ma bàyyi leen ci biir.
Mais lan lañ mën a xaaraat, projet futur yi yan lay doon?
Waaw, léegi xam nga affaire bi, temps yële génne naa benn single bu bees, mu ngi tudd Ngora Keng. Ok, génnewaat nag, génnaat tamit nag ci benn cypher. Waaw, projet yi ñu ngi am ay projet yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ñëw suñu kanam, ñu ngi koy waajal. Dañuy waajal fii ngandi maami événement fii ci golf ak suñu projet de mixtape boobu noonu. Je crois que boobu moom Sénégal yëpp yëgande neen ko. Donc ak yeneen ak yeneen ak li nga xam ne ay projet yi nga xam ne United Brothers Galsen ñoo ko omb, loolu projet United la quoi.
Ah, kon daal bu ñu ko déggee ñu kon bu ñu ko déggee daal, ça veut dire que ñu xaar que très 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 bientôt nañ la gis ci écran yi. Loolu nga ma ko, parce que am nañ tamit yooyu préparé.
Góolu leen ma parce que affaire yi nii laa ko bëgg a def. Dama bëgg a woon ko ne gars yi dafa am li ma nekk ci man te bëgg naa ko partager ak Sénégalais yi, di partager ko ak monde entier. Yaa ngi comprendre? Donc nañu xaaraat tamit beneen new single bi nga xam ne dina génnaat bientôt. Dinañ gisaat tamit beneen route booy beneen écriture. Ñu ngi ci kawam, donc di ko di featuring ak benn artiste bi nga xam ne ràññee neen ko fii ci Sénégal ci taxawaay, ci nekk ndaanaan.
Mu moo ñoo xam ban artiste la.
Non, loolu surprise lay doon. Man ak moom dañ leen di surprise ci loolu noonu.
Waaw, te doo ko wax sa gars yi ñi lay seetaan tamit ñu xam ko, ñu xaar la feneen tamit, xam ne am na keneen ko muy koo xam ne war ngeen a def leen lii bu amul fenn, du yow bu amul fenn.
Waaw, mais xam nga loolu daal nañ ko bàyyi mu nekk surprise quoi. Bi nga xam ne bu ñëwee moom, incha Allah di ngeen kontaan trop, di ngeen gisaat beneen monde hip hop.
Dañuy gisaat beneen. Ah, moom daal nangul wax daal. Kon question ba dañ koy bàyyiwaat mu dem, du noonu? Ah waaw, kon ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi woon fii tey si Nataal TV, seen émission Chez vous. Te gis ngeen kuñ seet si woon, Roots Boy. Defe naa ne question yi ñu ko posé, defe naa répondre na ko, te Sénégalais yi kontaan ngeen te dégg ngeen bu baax li mu wax. Mais dañ koy bàyyi, xam naa mu tàggatoo rek.
Waaw, di leen remercier waat encore, di remercier waat tamit sama yaay Adja Dieynaba Fall, di ñaanal nag sama grand bi El Hadj Sey, ñu jël mairie bi si jàmm ak salaam, mairie Sam Notaire bi, ndaxte nit bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom tamit royukaay la si man. Bi ma ko xamee ba léegi, xamewuma ko ci benn ñàkk fayda. Bëgg na askanam ba pare, bëggu gëm na Géejawaay. Donc lan la ñuy xaar quoi, jeunesse bi, pour ñu nommer ko ci mairie bi, ñu jël mairie bi? Donc loolu tamit man gis naa ko ci moom. Waaw, di nuyu tamit nag sama staff, ku mel ni suñu président bi Mbagnick Soumaré. Donc di nuyu tamit sama élément bi Youssou United Brothers Galsen bi ak yee Mam Góor. Donc di nuyu Amsi, di nuyu Albert, di nuyu Karim, di nuyu Prince. Donc di nuyu waa United Brothers Galsen yëpp yu nekk ci diaspora bi, yu ne United yu Brothers Galsen yu nekk fale ci Saloum, donc Casamance, fu waay nekk rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu bu baax sama grand bi Iba Sey, di nuyu Aliou Sey sama xarit, di nuyu tamit waaw Mami Sall, séeri Alioune Sey bu baax.
Ok, merci, kontaan nañ te mais daf ñuy may dara, di xanaa di ñu may dara ñu yóbbaale ko au moins na nataal moom bu ñëwee fenn faw ñu may ko dara mu yóbbaale.
Yéen moom ci man ngeen bokk quoi. Maa ngi leen di ñaanal, xam nga seen kii bi nii dem ba nekk au top ci Sénégal.
Amiin, amiin.
Yee, amul benn problème, defal leen benn kii rek bi nga xam ne Bi ñuy wax benn single bi ma génne woon temps yi rek. Yee, doxal nga dox, waxal nga wax, noppil nga noppi, joxel nga joxe. Bu du woon fit ñu takk ma buum jaam ni nit ku ñuul ci dëkk tubaab yi. Ragal, ragal, ragal du jéggi raay. Kon ragal bu jéggi raay, may ma waay, man la fils de géeja waay, dëkkuma jàmm ak gën ku ragal toogal sa pooju yaay. Man damay saaga góor jigéen, rapport ilmi naar yi, boo ma soroo doo ci génn, dem lay liif. Ok.
Kontaan nañ trop trop trop, merci beaucoup. Ñu ñëw fi ñëwoon àndal waa Nataal TV seen émission Chez vous. Ñu leen jox rendez-vous très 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 bientôt si beneen émission, incha Allah.
Bio Rasoul, Bio Rasoul di produit boo xamante ni bii andil nañu leen ko fii ci diwaanu Sénégal, tuddee ko dooley góor. Yow mi soxla kàttan ci sa wàllu sëy, composé ko ak sunu ay gàncaxu réew lu ci mel ni xorompole, pitikola, jinjeer ak yeneen juróom-ñaari gàncax yoo xamante ni bii benn bu ci nekk bokkul ak moroomam, du def benn effet secondaire, te lépp suñu gàncaxu réew la, amul lenn lu ñu jéggaani bitim réew. Foo mën a nekk ci biir Sénégal, gaawal nga contacter ñu, ñu defal la livraison à domicile. Ndax li ngeen bëgg xamu leen woon fu ngeen ko mën a wuti jee, ki leen ko andil mooy Bio Rasoul, produit bu naturel. Suñu représentant bu nekk Gambie, mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché. Am nañu représentant bu nekk Mauritanie, mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché. Fii ci Sénégal nag, am nañu représentant fii ci Ndakaaru, muy waa King Cosmétique. Bu ngeen bëggee jokkoo ak waa Bio Rasoul, mën ngeen ñu woo ci 78 177 38 38. Bio Rasoul, c'est la solution des hommes.